Salaamaaleykum àdduna, mbokk yi. Donc maa ngi leen di nuyu, di leen sargal, di leen baal àq, di leen baalu àq. Donc tey ma am gan goo xam te nii àdduna bi yëpp, je crois que ñu ngi koy xaar te xam nañ ko. Donc muy sama doom, di sama xarit, mu nekk juddu sama kanam, ma yar ko, bàyyi ko ci yow tool bi nag muy bay. Mais nag Yàlla doxa doxa dox ba nga gis naa ne tey évaluation jot na te mi ngi koy wone. Ma bëgg nag ñëpp bàyyi ko xel. Bàyyi ko xel moo di lan? Di ko déglu ci li muy wax, parce que xale dina wax, mag di si déglu loo xam te ne ëllëg daan ah kii kat kàddu ko fu mu jógee. Donc loolu yar moo koy am. Mu tudd nag Làmb Log. Làmb Log, El Hadj, maa ngi lay nuyu, di la kontaan ci si ñëw bi ngay ñëw ñu daje sax maa la jëli, parce que sa kër sama kër la. Donc ñu yàgg di daje, di yàgg di waxtaan. Ma ne nag tey jot na ma war a mën a ki nga xam te ne yebal naa koy tool bi muy bay. Tey ma gis tey lu mu indi ci récolte bi. Làmb, maa ngi kontaan ci yow, di bëgg ci yow, gis liggéey bi ngay def, nekk xale Géejawaay, juddoo Géejawaay, ñu am yar bu am solo. Ma gis nga liggéey bu yëggi dayoo, parce que làmb di ma la ko jàngal, parce que da nga jël juddu, màgg ci, yaru ci, am ci xam-xam. Ma bokk di ànd ak yow, di ci partagé yow lu yàgg yàgg yàgg. Tey bu ñu gisee suñ toogaay ak ñi toog, dina jaaxal ñu bari. Mais nag xamal na ne man maa ngi dëkk Parcelles Assainies depuis ak Guédiawaye depuis 1981. Donc je crois que boobu ak léegi yàgg na. Ma dëkk Waxinaan, nga dëkk Waxinaan. Donc ñu daje tey ñëw waxtaan ci làmb. Démb mu nekkoon la journée boo xam te ni tey arène nationale fees na fees boo xam te ne musta am ci àdduna, parce que malgré que am na ay débordement, mais sur le plein public gis nañ ko ne làmb ji fees na dell ba xale amu fu ñu dugg. Policiers yi vraiment seen liggéey def nañ ko, taxawaay bi ñu taxaw taxaw nañ ko ba fexe ba l'ensemble des 22 000 places occupé nañ ko ba mu fees dell, ba finalement kañ na sax ci suuf amoon na débordement, mais lépp organisation bu aw yoon moo ko waral. Donc mu nekkoon ñaari xale yoo xam te ne nii le 19 boobu di ko fàtteel, le 6 à l'arène nationale, muy diggante Franc ak Sokh. Ma bëgg nag tey ñu waxtaan ci loolu, moo waral suñu toogaay. Maa ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, namm naa leen, ziar naa leen. Tey per kontaan naa, kontaan boo xamante ni tey la Sénégal njaay gépp di xam kan mooy làmb. Ndax nit boo ko bëggee xam, da nga koy seeti fa mu juddoo wala fa mu boxaw wala ña ko formé. Te yow rek war nga maa mën a seede si làmb, xam ne yar nga ma si làmb. Père Mor Fadam, père nu mu tuddee, père Ibou Kane, te père Lang Sané, ñoo ñëpp nga nekkoon si ñoom, nekk foofu di fa liggéey liggéey bu aw yoon. Buñ soxlaa tubaab, yow yaa koy wax. Bu paay soxlaa intellectuel, yow yaa koy dox. Jamono yooyu maa ngi ci gétt gi, mais booy liñ naan xale mooy doon ëllëg mag. Mais bu fekkee loxoom set na, mu jariñoo la mag ña doon jariñoo. Mais bu fekkee loxoom setul, du jariñoo la mag ña doon jariñoo. Te Sénégal yàqu na ba yàqu yaxet, mais waxoon nga ma bul bokk si ñi koy yàq, bokkal si ñi koy defar. Te loolu mooy moom laay dagg di wàcci gars yi di ko def ay esthétique, di def ay yeneen. Ma ne la woon Sénégalais yëpp boo leen doon baxal si cin jërul ub, ku nar a génn sa moroom lay xëcc. Xam nga lu tax ma wax loolu? Kër gi da nga siy nekk di sëy sax, bu ñu amee beneen jeeg dootuñu la respecté, beneen jeeg bi rek la ñuy respecté. Tey xoolal ku mel ni père mi tey buñ tey bu tey parcelle ba mu daj, li ma fi wax moo ëpp, mais yow rek yaa ma mos a woo parcelle. Tey boo ma woowee lu mu mënti doon, dama koy bàyyi ñëw. Man damaa signé contrat ak takkandeer ak feneen, mais tey yow rus naa sax di la wax naa la damaa signé keneen. Te bi may ñëw fii tàggoowuma sax, mais dañ ne sa papa bu la soxlaa ku ñaan ñàkk. Te yow sama père nga, dama lay jàppee comme père mère Fadam, jàppe la comme père Papa Kane, jàppe la comme père Lang Sané ak tout ak ñëpp. Di ñaan Yàlla Sénégal gépp jàppal ma genre pa yi, parce que junni neex na lool, mais ñaari junnee ko dàq. Waaw, te waaw, ak père Saka Jo rek ñëpp. Waaw, yow xam nga, man xam naa. Amaana sénégalais yi nag ñoo xamagul woon, mais tey la ñuy dégg mburu mu bees tàq, ma jox leen ko ñëpp naan si, kenn du mer.
Waaw, lamb, ñu ñaanal sama xarit Mor Fadam, ñaanal ñi nga xam te ne ñëpp génn nañu àdduna, Yàlla na Yàlla xare àjjana.
Amin, amin.
Weeru Tabaski bi ñu jëm, Yàlla na ko Yàlla oyofal ñëpp.
Amin, amin.
Ku nekk am sa gàtt.
Amin.
Parce que boo amee sa gàtt, defe naa ne am looy sol, am looy jox njaboot gi, ak conditions yi xam te ni actuellement ñu ngi koy dund. Yàlla na ko Yàlla oyofal. Tey nag ñu am bis le 19, mu nekkoon ci diggante Franc ak Sokh. Mu nekk combat boo xam te ne dañ ko xaar a xaar xaar xaar. Noo gisee combat boobu?
Non, combat bi waxoon naa leen combat boobu ngéntal sin waala foo jaar cing cing yi bari. Fees na wala feesul?
Ngénte?
Ngéntal sin waala foo jaar cing cing yi bari.
Cing cing yi bari nañu.
Keroog bi lamp yi fayee, loo ma wax si biir stade bi, écran yi dafa bari. Mooy ñi booy biñ taalee téléphone yi. Bi ma la laajee ne la père loo gis, da nga ne ma xoolal écran yi ni ñu bëree, courant moo coupé wala nu mu demee nii. Ma ne la tey ngéntal sin waala foo jaar cing cing yi bari. Booba waxin la mais déggin la laaj. Ne woon naa ko Soq, looy wax ba Franc bopp bi romb sa faar gi ñàkk nga. Tey ba mu fa àggee, man waxuma woon, yow laa dégg ngay wax. Te daanaka dañoo bokk lu ñu wax.
Te la may laaj, je crois que bi ñu gisee ambiance lamb ji, organisation bi, ñu gis Franc yéex a ñëw. Parce que ça, il faut le dire, Franc, Sokh ñëw na à 16 heures, mais Franc ñëw na un peu en retard. Mais lépp loo gis rek matière d'organisation la ak xam environnement stade. Donc l'environnement dafa permettre tey Franc ànd ak dal, ànd ak tey, ànd ak son encadrement. Sokh effectivement que ñëw na ak ñi mu ànd la ñëpp, surtout li ñuy wax 200 % Pikine. Et le 100 % Parcelles, le 100 % Guédiawaye, le 100 % Thiaroye. Donc loolu émission loo xam ne ni tey man dinaa ci waxtaanaat les 100 % yi nga xam te ne tey.
Favoriser nañ ko.
Ñu ngi koy indi. Te am na lu muy defar.
Non, defar na lu bëri.
Mais am na lu mu yàq.
Waaw.
Te loolu il faut que ñu def ci émission, waxtaan ci, jox ci ay orientation nit ñi. Mais Sokh, gis naa ne tey moom ci communication ci face à face yëpp, ba ci bu mujj bi nga xam te ne ñëwul à la 2S, gis naa ne dafa joxuloon cër Franc. Loolu noo ko jàngatee?
Sokh dafa maanaam gis nga li nga wax sànq ne Franc bi jant bi langee la ñëw. Mbër boo ko séentoo fit, lasper la war a indi. Boo ko séentoo lasper mu indi xeej. Mais gis nga jour bu amul stratégie, bu camp yi saturé rek du dugal. Tey Sokh, Pikine gépp génn nañ, mais lim leen ameel xawma kañ la leen koy fay.
Est-ce que loolu nekkul woon source de pression ci moom, présence su Eumeu Sène, présence su Ama Baldé, présence su Boy Niang ak ñeneen mbër yi nga xam te ne ñëpp ils sont autour de Pikine tey, est-ce que nekkul woon benn charge par rapport ak compétition bi?
Xam nga loolu boo gisee ñoom ñëpp ñëw, dañ koy dooleel. Tey Modou Lo mosoo ngaa gis sax mbër di bëri mu ñëw.
C'est la première fois.
C'est la première fois.
Bi arène nationale amee ba léegi, c'est la première fois bu ñëw.
Moo taxoon ma ne la bis bu mag nagu mag a say daanu.
Waaw, raison pour laquelle moo tax ma ne est-ce que charge boobu bi nga xam te ne charge mentale lay doon par rapport ci ñoom ñaar, parce que Modou Lo présence am ci Papa Sow, ci Franc, donc nekk na loo xam te ni tey est-ce que nekkul source de motivation?
Parce que
dafa am source de motivation ak charge boo xam te ni pression la lay indi.
Xoolal, Franc moo gën a xam li ko topp lan la koy jariñ su Sokh, ndax Sokh buntu këram la ne. Même bu dul mbër yooyu ko topp sax, am na boo yoo xamante ni keroog lañ mës a dugg stade te Sokh ko waral, ndax bisu dee bu ñëwee ku dund doo gor. Tey waa Pikine ñëpp a ko ñëwal, mais waa Pikine tamit nañ xam ne Sokh Yàlla moo ko teg nattu, nattu ku ne lay dal, mayul boppam, ndax Sokh tey bu bëree woon ñu bëri dee, boo moytul fa lay jaare bàyyi bëri. Te nit ñi il faut ñu bàyyi xel loolu, ndax Sokh tey ji teg ci moom xaalis Pikine ñàkk ko, ñoom laay di wax may loolu pour ñu giif. Parce que waaw.
Gis naa ko stade ay Ay xale di carte di teg ay xaalis.
Non.
Je crois Day yàq làmb.
Mun naa see lim ay booy bëri. Waaw, booy xawma Ibu Sandaga la xawma nu mu tuddati sax, Ibu Sandaga la xawma Ibu Ama bu Sandaga teg na 100 000 francs ci Sokh mu jeex. Set boo yoo xamante ni ñu ngi toog si biir stade bi dugal seen xaalis nekk Sandaga di jaay, mu xam ne Sokh am nañ si moom confiance, ndax parole yi mu génne si biir moo neex. Signature bi moyul dara Franc dem na ba ne ko yow fekk naa la ñu lay bëgg a sonal ma àttale si xeex. Mais Sokh moo jaay combat bi.
Moo ko jaay, moo ko jaay. Parce que promoteur bi vraiment dañ koy féliciter. Pourquoi? Parce que Jàmbar Production mu nekk première journée am ci lamb boo xam te ne nii arène nationale mu feese nii.
Waaw.
Mais je crois que c'est quelque chose à saluer et sans sponsor.
Man jàmbaar lenn rek laa koy mere père. Daa desee am tuuti yërmande ci organisation bi. Tey GMI deful dara. Ah, CNG deful dara.
Tey borom bis bi moo def lu bëri loo xamante ni mënoon na kaa bàyyi, ndax saxaar lu mu fees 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 am fu xottu gerte xaj, oto bi lu mu fees fees nuyul ma sama yaay xaj si. Tey làmb lu mu fees fees, ñi ŋànk làmb comme ñun ñii di ko wax, di wax Jàmbaar Production te fekkewu ko, waroon nañ mën a yaatal paa yi ñu dugg. Mais ku mel ne Père Dégol, ku ko ne génnal, génne roon, génne tambour de maçon bi, man sama man làmb su ma ko fekk.
La famille Seck, gis naa leen vraiment ci biti.
Ma lay won ne la xoolal.
Rafetul.
Loolu dama bëgg ngeen dugal ko sax ba ngeen xam ne li ma leen wax, créé wu ma pour wax lu miti, parce que man bu ma xamee lu ñaaw si nit du ma ko wax, mais bëgguma koy teg nit lu ñaaw koo xamante ni moo la mag. Parce que Père Dégol li mu def si làmb, làmb ko fayul rek, waaye kon am mooy njëkk am doomam.
Et surtout doom Boy Niang nekk ténor.
Waaw. Non, li mu def sax bu ko làmb fayoon mooy njëkk am doom ji. Ndax wërsëg du naaje.
Dëgg la.
Nit amul dara doomam màgg am, nit amul dara sëtam màgg am. Kon am-am Yàlla bindu ko si nit ñëpp la ko bind. Amaana da nga koy fekke, amaana doo ko fekke.
Donc man su ma la déggee, dafa mel ni war na am au moins ay personnes ressources.
Merci.
Yoo xam te ne nii dañu nekk au niveau du CNG. Di joxe ay orientation pour ci yi nga xam te ne xamuñu. Nitu làmb day am football, ah, day am discipline yëpp. Day am anciens internationaux.
Merci.
Ñu ba ci stade. Ñu teel a te loolu je crois que alerte la nga li nga def nii. Alerte, parce que ñoo ko gisandoo, alerte la, war nañu war a mën a bàyyi xel ci anciens lutteurs yi, anciens footballeurs yi, anciens basketteurs yi, donc l'ensemble des disciplines ou bien ay personnes ressources yoo xam te ne ils sont de l'État, ils sont du Sénégal, des anciens sportifs. Je crois que war nañu mën a ràññee, ma teg leen ci ay conditions yoo xam te ne tey discipline bu ñu fekkee rek mën nañ ci bokk, parce que le sport, il faut nga am une bonne culture d'abord, la culture générale du sport. Boo ko amee, je crois que lu ñu war a mën a rek war nga mën a bokk.
Waaw, lu leer, parce que tey jii sport bi loo ko bëgg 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 ak loo ko bañ bañ bañ, di nga si dugal koo xamante ni moo la sut si affaire bi. Parce que koo si dugalee ku la sut si affaire bi, bu gisee faay di am fële, da lay teel a wax fattal fële, parce que moom li mu mën a gis yow doo ko gis. Tey man mën naa gis loo xamante ni si biir làmb, yàgg si làmb mooy tax ma xam loolu. Tey ma bu ma toogoon si kaw tribune bi, ku ne damay laaj làmb lu xew, làmb lu xew, kooku kon waroon nañ ma may sax ma dugg fu may làqatoo ba kenn du ma laaj di ma sonal. Tey mun naa wax si loo xamante ni nit toog fii mu nekk di xuloo di xuloo di xuloo ba ñeneen laala si, ndax genn golo gudd na trop, mais loo si laal borom yëg ko. Waaw, kon samay papa si làmb boo leen laalee rek damay mer. Ibu, loolu rek lañ la naqaree, mais làmb ji tëgg nga ko, ñun dawal nañ si tamit ay promotion de, mais du tee ñu wax tegam mbëri la ñuy wax dëgg gën nag ñu tëgg làmb, parce que làmb bu demee ba ngeen ñemee koo tëgg, paa yooyu ñoo ngeen génne ñoo ko yaatal ba ñu ne ñun ñu ñeme see wax. Kon ñu gën a yërëm paa yi, gën a yërëm ñi bokk si làmb ji, te xam ne kuy defar làmb du ko yàq. Ñu continuer te xam ne fi nga teg sa tànk noonu la. Combat soq bii nga tëgg nag, bëgg nañ nga xamal ni Franc munta dem sans doomu daangu, parce que ñee mu nar a xaar père. Bu leen xaaree tardement Franc la.
Effectivement.
Te Franc si liggéey xaalis la tollu.
Parce que doomu dàngu dafa kaw a soog.
Waaw, soq leen boole.
Moo leen boole.
Mbër bis boo bëggee am mbër mi da ngeen bokk ku ngeen daan.
Bi ma si dolli moo di li ma wax ne les 100 %, 200 %. Am na fu mu baax, am na fu mu bone. Tey Franc am na droit tey ne jox leen ma Boy Niang, am na droit ne jox leen ma Baldé, jox leen ma Eumeu Sène, parce que c'est une chaîne. Parce que kër boobu xasee ba dugg, je crois que amul kenn ku la war a mën te bañ a ji.
Waaye gaal sañ nga koo de servi dem wuti foo nappe. Waaye heure boo déparé gaal gi yaa koy départ, parce que yaa moom gaal gi. Rëg-rëg ma nga takk gaalam Géejawaay. Te du ko tee bëree ji adresse Senghor de.
Mais comme yaa ngi wax nag.
Waaw.
Boo xam te nii moom Franc.
Waaw.
Defe naa ne adduna yëpp moom la ñu xaar.
Non, ñoom dañ leen a bàyyi xel.
Adduna yëpp moom la ñu xaar.
Si simple lañ génne te kenn dàqu leen a dóor si làmb ji. Looloo tax ñu garaaw. Paul Maurice génn na si simple waaye soriwu fa.
Parce que mënul.
Mamadi Ndiaye génn na si simple waaye soriwu fa. Mais ñaari boo yi per teg si sa baaraam de.
Non, lu leer.
Mën nañoo dem ba yor roi des arènes.
Parce que dama leen a xam. Parce que ñu dellu ci question bi ma laaj ci Franc ak Sokh, lu ma la wax. Gis naa ne Sokh, il est plus volumineux. Masse bi bari na. Mais est-ce que en réalité loolu attan na ko par rapport ak li mu soxla ci combat bi?
Lii.
Parce que combat dafa laaj li ñuy wax l'endurance, la résistance, les souplesses. Soxla aussi mobilité par rapport ak li nga xam ne da nga ko soxla pour uti ko. Donc souplesse boobu moo lay même permettre nga dem. Mais bu fekkente ne tey ce poids de forme comme ni Franc yor. Franc boo gisee am na ko ma tax mu ne ma Franc dafa tuuti. Poids de forme la, parce que poids de forme mbër da koy am.
Wax naa ko ci benn vidéo, ma ne la mbongu sax bu yooyee day xongu, mais mbongu bu suuree day ñuul.
Luy mbongu?
Mbongu aw fas la.
Ok bàyyi.
Daa am fas boo xamante ni bu suuree day ñuul kukk.
Parce que da nga may utiliser ay wax yoo xam te ne boo dama bëgg man xam naa Dama bëgg xale yi yu koy dégg.
Waaw. Waaw.
Xam làmbaloog Fu muy waxee.
mu leer, mu leer. Waaw kay. Waaw, dégg naa la, xaayaan ko dégg séeréer. Yow li tax man boo ma wooyee ma ñëw mooy nit ñi xamuñu, mais yow dama daan toog ak yow di waxtaan ak avant yi may génn si.
Voilà bàyyi.
Waaw, pour ma leeral ko Sénégal ñu xam ko, kii sama monument la. Nit ku ne, nit mënul neex ñëpp, mais am na droit neex ñenn ñi, parce que kii bu dama yaatal, bu yoroon otoom di dox, bu la rombee danaa lay yëgal. Loolu defal na ko si ñun, mais fàtte wuñ ko. Te mook père Mor Fadam, yaaw kay tey la war a leer. Waaw père, yaa moo père Mor Fadam nag ku mag.
Maa ko non, sama grand la.
Waaw, dama daan dégg mu naa la dama wax sama grand.
Waaw, parce que xam nga Yàlla mooy bind, mooy bind. Man ancien militaire la, donc damay sport tout le temps ba nii nii nii, chaque matin. Boo ñëwee terrain golf si du fekk ma fa. Donc je fais tey 70 ans, donc je crois que du ma xale. Mais Mor aussi par na ko ñaanal Yàlla aussi, Yàlla, parce que mën ma ci waxtaan te sama xol ñëwul ci ma.
Non, kooku amul.
Xam non, xam naa fu ñu nekkoon.
Waaw, kooku Amul.
Ñoo naan ànd stade.
Waaw.
Maa ko wàcce bu buntu këram ba jóg fa sodi ñibbisi.
Kooku nu bis toll du jubile.
Moo tax ma di wax grand, parce que bind, parce que nit ki warmal ko, jox ko responsabilité, jox ko comment ça s'appelle, gëdd. Parce que dama ko respecté woon. Parce que certainement ko mag bariwul, mais sama xarit la, sama dama ko def, def ko mag, def ko kilifa.
Waaw.
Parce que nit ki di nga ànd ak moom mag ko ci ay at, mais ci xel wala ci xalaat wala ci jikko wala ci ay defin mu mag la ci.
Loolu su ma Su ma génnoon sit ne yow yaa mag, ñu bëri dinañ ko wéy.
Taxul nga xeeb sa bopp. Taxul nga xeeb sa bopp.
Mais dama daan jékki-jékki ba si yàgg mu naan la, nga naan ko baal ma lay wax grand rek.
Mais samay rakk.
Mu la koy forcer naa la.
Sànq rek benn xale bi moo mën a man grand booy bi sama rakk na ko yow kii maa ñetteel bi rakkam te ma leer na ma ne maa mag sa papa.
Waaw.
Tey moom bi xam ni il a 61 ans.
Waaw, gis nga.
Waaw, donc
Tey loolu moo si baax, parce que tey nit boo waxul si bañ xam ko, boo demoon ba gisatoo ko, boo koy wax du safe.
Dëgg la.
Te gis nga Sénégal gi bugguñu waaju baax juy dem sax, parce que réew mi boo fi defee lu baax lañ la gën a bañ.
Dëgg la.
Te man damay faral di wax ne lu ma juumee da ngeen xam ne nit day juum, nit matul, mais lii dara daaxu ko war a dem si paa bi mu yokku la expérience, parce que géew bi nga jëm di wax ak nit ñi rek. Te xoolal ku mel ni kii si làmbu tey nga ma mës a gis ma jàkkaarloog moom, man maa suwaa loolu si moom, parce que nit garab bu la sutee may la ker, mais garab bu la sutul du la may ker. Waaw, di la si ñaanal bu baax.
Sa yéene nga xam te neex Yàlla di nga fa àgg.
Waaw. Di la ñaanal bu baax, di wax Sénégal mu teg ma loxo moom mi paa bi. Waaw, parce que man xam naa, moom xam na.
Non, yaa ngi ci yoon wi, parce que la ma lay mission ma la jox, c'est par rapport toujours ak ay mission citation bi, te yaa ngi gis naa ne yaa ngi koy doxal. Moo tax ma ne maa ngi la bàyyi bët, di la bàyyi xel, di la topp.
Non, sama première émission sax Bala ma koo fàtte, sama première émission dama kaa woo, mu ne ma ba nga ko war a def dafa yàgg, génnal.
ma sa bàyyi. Génnal.
Parce que luy nelaw si yow da nga koy yee.
Te bu ragal.
Bu ragal dara, del wax loo xam te na nga gëm li ngay def. Bi ma ko defee dama see génn, parce que nit lu nekk si xolam ndekete boo ko waxee nekk na si xol yu ñu bëri. Tax sama première sortie si Balla Gaye la. Te dëkk ak nit ba pare wax ko lu mel ni midi ak cinq sondel, loolu yombul.
Mais muy dëgg dëgg.
Waaw, te man tamit cofeel gi ma am si moom la, parce que nit bul ko jay. Boo gisee saaku dugubam bënn te nga xam côté bi mu bënne, taf ko ba du seen lu bëri. Man noonu laa gisee affaire bi, ma wax ko si Balla. Tey bu fekkoon ne damay naafeq wala ma koy gisee neneen wala may wax loo xam ne nekkul si man, Yàlla du ma siiwal.
Mais côté positif nga wax.
Merci, Yàlla du ma siiwal sax kon.
C'est très positif.
Parce que lu baax la Yàlla y gunge, mais lu bon Yàlla da koy seetaan. Ma koy ñaanal moom tamit lu mu bëgg Yàlla na ko Yàlla may, parce que gars yi ñu ngi bind sax si commentaire yi naa ma loo am gërëme ko Balla Gaye. Kon xanaa moom lu mu am na ko gërëme Yékini. Ah, ku ko may roi des arènes?
Waaw.
Yékini.
Voilà.
Waaw, moom tamit loolu la ma may moom.
Waaw.
Yékini tamit lu mu am xanaa kon na ko gërëmee ñoom Tyson. Fu mu jëlee roi des arènes du si ñooñu. Affaire bi noonu la, escalier la. Parce que nit borom bopp bu baax moo neex a waxal, mais borom bopp bu bon neexut a waxal. Parce que tey jii ñun buñ leen yeewul si jël ñii si xam-xam bi, mi ngi mel ne clé bi da nga koy jël si vidéo bi dugal ko si fële. Léegi est-ce que di nga ko perte? Tey buñ leen tërbilu woon, lan la ñuy dégg si làmb? Làmb ji du ay mbasin, du ay chaise, du ay oto. Làmb ji expérience la. Boo mënta wax nit ki dëgg, bu lekk alalam, mais téye lekk alalam ba pare naan ko waa koñ bi dañ laa bañ ak waa yii dañ. Man xooluma yooyu de, yaag nit ki sama yoon newu si. Mais bis bu ma lay gis ngay sport nekk si, bis boo si nekkatul man la defaral sa tànk yi, man la làmboo.
Waaw, lecture li ci des nag mooy gis naa ne yaa ngi def lecture yu am solo. Man mosoo bëree, mais def naa ay application yoo xam ne au niveau bi ma nekkee armée, ay discipline yu bëree bëri, ay judo, karaté, kung fu, yëpp def nañ ko. Mais art martial boo ko defee.
C'est sûr que lu bari da nga xam, mais dama mujj dem dafa stage, dem jàngi, mais analyse aussi de son management du sport, di mën a analyser.
Waaw.
Di nga fexe ba nga xam ne ni li ngay joxe, ñëpp partagé wu.
Tey Sénégal, ma xamal leen tamit, gis nga Abdou Diouf mu Waalo. Moo njëkk a déclenché ñoom Balla Gaye 100 000 yoon.
Way.
Tey nit bàyyiwu si xel sax.
Way way.
Pour nga xamal ne man soxoruma, man damay wax qualité nit.
Bi nga El Hadj Moustapha Ndiaye di ko.
Waaw.
Di ko reporté.
Keroog ba muy daan ay ñoom Gris Bordeaux, daa ñëw mbappatu marché pënd, ñu ne du bëre ndax catégorie bi mu ne. Jour boobu mën naa laa limal boo yu toj fii yu bëri yu si nekk di bëre. Eumeu Sène mii ngay wax moo njëkk a bëre ñoom Balla Gaye 100 000 yoon.
Yàgg na.
Te ba léegi mi ngi si course bi. Bombardier ñam fi nekkaloon doon ñëpp see nañ.
Hygiène de vie.
Ba léegi mi ngi si course bi.
Ñooñu dañuy hygiène de
Tey père a ngi nii tey, xool ko, boo ko gisee maa ngi moom bu ñu àndee damay mujj sax di dox ndànk. Da nga yaakaar ne munul dox, moo la dàq dox 100 000 yoon, parce que nit ki daa am lu ko Yàlla may muy nekk si moom. Mën nga ko topp mais du ngeen yem fubal. Tey da ngay gis Messi tollu ni ma zori père, fu mu bëgg a dugg dafay dugg, parce que loolu la ko Yàlla may. Mooy làmb mi ñëw, man nii la ma Yàlla may. Suñu kër sax su ma ñëwee ba fa dëgg nga nekkee dama koy wax. Boo génnee si mbedd mi tooñ, soo duggee mën na la eh maman yéena ko tooñ.
Ok, ñu dugg ci làmb ji.
Mu jeex.
Ñu dugg ci làmb ji. Question bi ma laajoon bi at bi sifflé bi ñu pare bi avant ñu pare seen débat dépp, loo ma laajati woon?
Da nga naan noo def ba laaj ma.
Voilà.
Waaw kay.
Merci, noo def ba laaj ma.
C'est que damaa xam ne gars yi dañ leen di yónni parfois marché.
Waaw.
Ne leen jënd leen Dakar, mais duñ jege Dakar sax, béngal la ñuy jënd. Te man tam béngal.
Est-ce que xale luy mbéngal?
Waaw kay, non booy Non booy xamuñu béngal.
Luy béngal?
Xamuñu béngal.
Ah.
Dama ne booy bu fi
Xam nga luy Dakar? Ah, béngal mooy Dakar.
Mooy bu verte bi.
Bu verte bi xam ne ñoragul.
Très bien.
Kooku boo ko sax.
Très bien.
Non, baax na olof yi.
Waaw.
Mu di ko leeral.
Waaw.
Parce que am na yu bari yu mu denc.
Waaw, parce que
Parce que làmb dafa nekk suñu cosaan, nekk suñu culture.
Waaw.
Baax na tey ñu mel ni ñii di waxtaan ci làmb, ñu am xel di leen déglu wolof yi, parce que wolofal bi dafa am solo, parce que ethnie yi bari nañu. Léeg-léeg benn séeréer wax doo xam li mu wax, mais li ëpp ci làmb, soit séeréer la ou bien olof wala joolaa, ainsi de suite. Mais baax na tey olof buy wax nga déglu ko, joolaa bi buy wax nga déglu ko, soose buy wax nga déglu ko, parce que ay convergence la ñuy wax yoo xam ne ci langage bi, bu si nekk ak nga fa dajeeg sa morom. Moo tax bi ma sànq bi ma waxee benn xel mën na ko leeral ko xale yi.
Waaw, dama ne mboolu neex na trop, mais ku si cuut bàyyi.
Nga ne ko.
Mboolu neex na trop, mais bis boo cuutee bàyyi.
Ah.
Wax leen luy mboolu.
Loolu mboolu, mbool, mbool, mboolu.
Boo génnee fii nag, gone yi bawole xam nañ ko, boo ko bindoon xaaral ba commentaire yi ñëw, père.
Mbo.
Boo ko waxee commentaire yi dañ koy wax, mais boo xaaree commentaire yi la koy bindal.
Dinañ ko wax.
Non, samay waa kër dañoo dégg olof, barke yonent bi. Non, dëgg neexul, lamb ji affaire yi nii la, parce que xoolal toog ak sa morom papa sax ngeen di ree. Paa yi ma rangaloo woon noonu, amul koo xamante ni laa wax journaliste yi fekku leen fa ñoom ñii seen groupe bi waxal.
Effectivement.
Buñ ko seetaanee dinañ gis paa yooyu.
Non.
Paa bi nee na ma bi may vidéo fii benn caméra fa.
Jamil si bu nekk RTS. Mooy dëgg tey.
Très bien.
Kooku làmb dañ ko war a topp xool ko, parce que li mu yor ci référence ci au niveau de làmb, je crois que kenn yoru ko si Sénégal actuellement nii.
Xoolal.
Wala bu koy amee tuuti lay doon.
Père, biñ demee seeti ñun ñoo dem woor ba pare dem fa di ko defar ci gratuit.
Waay.
Ñun làmb ñëwuñu si pour ay nekk fi di waxal gars yi, non, ñun suñ sport la comme ni nekkee sport mbëri. Ñun dañ ko bëgg parce que buñ koy seetaanee dañuy dégg lu ne yow booy mbëri ngeen di seet, waaye bàyyil mbëri waaye, mais ñoom loolu lañ gis te ñun gisuñu loolu. Tey loolu lañ siy waxtaan, moo tax mu jariñ, moo tax ñuy dew di jàkkaarloo paa yi di mën a yi sottante xalaat jox gars yi ñu mën seen naan. Tey soog amee ne ñoo xamante ni ñu dëkkul Pikine ak joo xamante ni.
Non, gis naa xale yu bari xale yu bari jooy.
suñu jéemu Baal ko fa la ñuy jaare bañ.
Xale yu bari jooy nañu.
Waaw.
Mais def ñu liggéeyam.
Waaw.
Parce que sport.
Waaw.
Daan ak daanu moo fi ne.
Waaw.
Da ngay gagné mbaa ñu gagné la. Léegi làmb pour nga am bon match nul sax avec le nouveau règlement, je crois que ak arbitre yi ñu xarañee du ñu bàyyi yenn yi muy dem match nul ba ku nekk di ñibbi ay goût inachevé. Parce que bii de sax je crois que léegi gars yi dañu gën a yokk seen matukaay, parce que ñaar ñooy bëre. Et puis li ma gën a neex si combat bi mooy lan? Dañu nekk ay xale yoo xam ne tey ñooy suqali làmb, ku mel ne Reug Reug, ku mel ne Sa Thiès, ku mel ne Balla Gaye, ku tey gis nañu démb Franc ak Sokh mu ne ko 30 secondes laa la may, ñoom ñaar may diw sax une seconde.
Non, may Xoolal bi arbitre ne pir, Franc moo jógee fu mu ne dem.
Arbitre ne bii bi la ñu départ.
Te newoon na ko dinaa la xaar 5 secondes, te même si bàyyee xel.
30 secondes la ko.
Waaw, Bi arbitre ne për rek, Franc moo dox si kawam ba pare yéeg ko, tiim ko si kaw.
Ñu dem.
Dox ak si kawam.
Waaw, ma combat.
Sokh, xoolal bi mu Sokh ne def premier, def trois appuis. Xoolal Franc da kaa déglu ba mu jeex, mu lal loxo bi si faar bi. Parce que ngemb la la bëgg a téye. Boo demee nga seetaanaat combat bi, nga xool fa Franc téye.
Waaw.
Sokh dem na ba moo ko gêné ne kon day déclencher Franc mboot. Mais fi Franc téye du mboot du laal. Parce que oto am na fu rouement bi tourné. Boo dugalee sa écrou, oto bi dootul tourné, dootul poos. Moo tax mu téye ko foofu si wetu naq bi. Du puus du paas. Bi mu koy tegal seize, mënoon na ko tegal seize xaru si. Mais bu paree Franc day bitir ñi rek def demi hanche.
Waaw.
Xoolal Sokh def na demi hanche pour xool ba xam kaw gi ñaw na.
Waaw, mais jàpp.
Mais la mu liggéey si kaw moo bari. Parce que daa sukk benn tànk bi. Moo tax bërekat kenn du ko bàyyi mu bëre.
Waaw.
Bërekat bis boo ko bàyyee mu bëre rek dina la def.
Xam nga di gis vidéo bi parce que ma laaj ni combat bi noo ko gisee. Man ne la gis naa ne Sokh am na volume, am na masse, mais entraînement bi am na ko parce que ñoom ñëpp am nañ temps d'entraînement.
Waaw.
Parce que tey valeur d'entraînement boobu boo ko boolee, je crois que as insuffisance bi feeñ ko lu bari. Parce que contact bu amee, man dama ne la li ma xamee Franc yor ko xam ay foram. Parce que nit il faut nga xam foram, xam faiblesse am. Donc boo xamee loolu rek, je crois que mën nga ko analyser te mën nga wax ci moom. C'est pas parce que yor naa ko, c'est pas parce que dëgg naa Parcelle, mais dama xam ay qualité, parce que néew naa la bu arbitre bi sifflé, ñu dem d'abord quelle capacité mbapat bi day feeñ. Parce que nit ki bu dëggee ci mbapat di ci bëri, day màndi ci bëri.
Non.
C'est comme Reug Reug day màndi ci bëri.
Waaw.
Serigne Ndiaye dafa màndi ci bëri. Donc xale yi nga xam te ne ñëpp ñu ngi ci mbapat bi, pour nga daan leen dina métti.
Joueur locaux ak joueur professionnel mënuñu yem si équipe. Joueur locaux mooy koo xamante ne arrêt rek la nekk. Li ma ko joxee exemple pour nit ñi dégg ñu.
Waaw.
Mais joueur professionnel mooy joueur boo xamante ne chaque jour day compétir.
Voilà la compétition.
Waaw, parce que tey jii mën ngaa compétir, mbër daawul ñëw sax si bëre dóor réussir si. Naa la xamal ñaar rek, genre Franc yi ku leen bëgg a daan da ngay mel ni Modou Lo wala nga mel ni Balla Gaye.
Mais nag pour ñu bari teel cee bari ay combat.
Waaw.
Je crois que bu ñu Franc def ni Franc def nii ak Reug Reug di def, je crois que baax na ay ñoom Serigne Ndiaye ku si nekk. Ñoom moo tax bi ma laajee ne kii.
Franc.
Franc, non, non. Général Malika.
Waaw.
Mi ngi bëree bëri door, mais il faut ñu teel ci dugg. Parce que bu ñu teel dugg dinañ dem ba.
Da leen
day daloon Yékini dal leen, parce que Yékini dem na ba mu am ku mu bëree.
Bi muy bëree kàddu gi ñu taxaw rond-point Mor Fadam. Nga ne ma Yékini dem na bay wàññi xaalisam di ko jox kàddu gi pour ñu bëre.
Oui.
Yaa ngi fàttaliku loolu.
Amatul adversaire.
Jamono yooyu koo jox Yékini mu bañ.
Ba parce que dañ ne ñoom kuy bëri simple dañ leen fi bàyyi.
Waaw. Koo jox Yékini mu bañ.
Donc moo tax ma ne la tey Franc dafa am mérite par rapport ak parcours am. Sokh, il n'a pas démérité. Parce que loolu la indi, loolu la yaakaaroon. Mais gis nga mbër da nga koy jàng par rapport ak ses déplacements. Franc garde ak maa ngi dégg sax ñu bari naan Franc dafa sànni garde. Franc garde à droite la mës a bëree.
Moom la ñu mus a bëree.
Moom la mës a bëree.
Maanaam boo déggee ma ne la Franc fi mu teg tànkam mosu fa woon teg tànk, tànk bi mu jiital mooy bi mu ko tegee rek daa dox si poids.
Mais et puis li ñi bari gisul, bu ñu xoolee image yi, à chaque instant Sokh ak déclenché attaque, dañuy gis Franc déplacé d'abord ak pied arrière am, pied gauche bi day solli teg indi ay pied droit bi ci ginnaaw. Tellement combat yi dafa gaaw ba nit yi di gis, dañu gis loolu parce que déplacement bu muy déplacé day changer angle attaque bu Sokh, changer distance attaque Sokh. Loolu moo waral Sokh am difficulté pour jot ko parce que ni mu jiital pied gauche bëgg a dóor droite.
Waaw.
Donc dafay sori.
Remise day am.
Donc moo tax à chaque instant mu ñëwee Franc da ko remise.
Chaque jour bu ko remise day daw.
Waaw, remise na ko ñetti yoon.
Waaw.
Te remise yëpp da ko dal.
Te Franc day xool coup. Te Franc li tax mu garaaw mooy gis nga bi mu jàppee gan gi da kaa xaaj déchargé ko mel ni ku koy mbas.
Waaw.
Ba gan gi oyof.
Mu dem trois appuis.
Oh.
Bi mu demee trois appuis, Franc mën na wër na ko.
Père kii Waaw.
Mais dafa waaye bu bàyyi wër na ko bi.
Waaw.
Parce que nee naa la Côté droit bi.
leer. Billaay.
Mooy côté droit Franc, mooy côté gauche Sokh.
Waaw.
Bu la Franc jiitoo ba kepp la fa doo génn. Ba pare mu samp am beneen appui, mooy genou bi mu appuyé ci suuf.
Waaw, parce que mooy gën a wóoral affaire bi.
Parce que dafa am appui.
Waaw.
Donc appui boobu moo ko may doole.
Xoolal, xam nga lan moo tax mu samp bi?
Waaw.
Su taxawoon bu Franc kale bu sawaay kale Day jaaxal.
Day jaaxal. Day jaaxal.
Mais léegi bu rayee bi day mën a làq bële fa sori.
Ah, le moo dafa am appui.
Bëre kat kenn du ko jox say yeer. Ne woon naa ko ponkal xajul si yeer, mbiskit lu dem si soos mburu ñaar lay bañ.
Nga ne soosu.
Ponkal xajul si yeer, mbiskit lu dem si soos mburu ñaar lay bañ.
Waaw.
Poson acide.
Combat bi noonu la demee.
Leneen loo dul poson acide boo ko defee si mburu, mburu dem.
Dëgg la.
Te mburu liggéeyam daa metti. Mburu day jaar fu métti ñu doog koo jariñoo. Rang bu ne mën nga koo brûler ba mu des rangu mburu.
Bis boo fekkee ñuy rang mburu, boo ko doublé dootoo ko doublé waat. Te ku ko weddi, boo demee si boulangerie essayé ko. Père, man la làmb. Waaw, ñaan xewal, Yàlla defal ñu xewal.
Dëgg la.
Defal ñëpp xewal.
Dëgg la.
Sénégal am xewal. Te père, man damaa dëgër bopp.
Waaw.
Xam nga lu tax ma dëgër bopp?
Waaw.
Du ma mos a bàyyi si nañ defar.
Dëgg la.
Sénégal gis naa si nag benn façon boo xamante ni bu yoboo ñëpp mere ma. Parce que waxewuma ko sax pour ay bëgg intérêt wala leneen. Man damaa bëgg ku def lu baax ñu wax ko.
Dëgg la.
Réew mi métteegul métti bu ñuy reyantee. Nañ ko wax te dee.
Dëgg la.
Parce que tey dem nañ làmb, kenn dee na.
Waaw, par dire si guddi gi daal dégg émission bi.
Chaque jour boo gisee.
C'est par rapport ak fumigène yi.
Waaw.
Fumigène yi.
Ñu koy profité di ko jaale waa këram.
Waaw.
Di ko masawu. Te xam ne bisam la woon. Te benn bis comme que benn nit la te ndogal la ko dal, kenn mënu si dara.
Oui.
Mais nit ñi di génn di rey nit ñi di def lii neen, man ànduma si tey, ànduma si bu subaa. Man Leuz làmb néew ma damay politique.
Man et puis li ma gën a jaaxal sax moo di fumigène yi bu mu jaar ba accident bi tribune, parce que gis nañ les forces de l'ordre.
Waaw.
De défense di fouiller nit ñi.
Tey liñ dugal si sapeur mosuñu ko dugal.
Di fouiller nit ñi.
Waaw.
Donc je crois que ñëpp def nañ ko, vraiment ñëpp def nañ ko.
Seen liggéey lépp def Waaw, ndogal moo ñëw.
Waaye.
Parce que ndogal bu ñëwee dañ koy nangu.
Mais nag aussi man dama xamul xale yi fi ñu jaar ba génne ba dugal fumigène yi ci kaw tribune yi, parce que fumigène yi tàkk tribune yi pratiquement mu ëpp sax yi tàkk ci enceinte bi.
Eh, policier tey nga koy nax, waaye bu subaa dootoo ko nax.
Waaw.
Bu subaa mu génneel la fan lay ne.
Donc il faut que aussi xale yi xam ne li liggéey policiers yi def ci stade yi.
Waaw. Waaw. Si liggéey Très bien, kuñ ci jàppit buñ lay paccal.
c'est réglementaire aussi. Waaw.
Bul ko mer, bu ko sa mbokk di mer. Parce que tey pédale bi lañ wax moo gaañ kële.
Waaye ji wax.
Waaw, lañ wax.
Waaw.
Moo gaañ kële. Tey ka yoroon pédale bi mënoo koo jàpp.
Non, mënoo ko xam.
Tey Sénégal am na ay appareil surveillance yoo xamante ni buñ ko taaloon, kuñ jàpp nga rus. Mais homme de tenue moo bëri yërmande.
Mais coupure d'électricité bi aussi dañ ko tëb, waxuñu ko sax gaa. Mais c'est national paraît-il. Parce que dem nañ ba ay 7 combats, 8 combats. Microcentraux yi kenn waxu si, présentation amul parce que sonorisation baaxuloon, éclairage bi aussi ça fait défaut. Boo seetee maa ngi woon pylône yi bi nekk côté Pikine, trois ñoo fi tàkk, yu côté yi nekk côté Technopole bi, quatre ñoo fa tàkk. Donc yi nekk au niveau de la loge, pratiquement boo seetee yëpp a tàkk bariwul. Donc je crois baax na aussi éclairage bi au niveau de l'arène nationale ñu gën ko xoolaat, gën ko sécuriser, et puis groupe aussi électrogène bi ñu gën di teel ko vérifier en même temps l'écran bi nga xam ne tey ñu bari war nañu mën a xool tey li ñuy laaj ay VAR. Donc parce que bëre simple bi daf ci am. Donc loolu war na mën a permettre tey CNG war a mën a gën a gëstuwaat fii ak l'année bii di ñëwaat, defaat ay réformes, gën a xoolaat nu ñu def ba def amateurs yi dans des situations yoo xam ne ni tey bu ñu nekk ci làmb lu bari dina wàññeeku. Parce que cas bi am démb mooy ba mbër bi mbëkk Bébé Bismi, loolu c'est des interdits parce que mbëkk bokk ci làmb, supporter bi rek ci la ñu mere jóg damm chaise yi sànni, te loolu du, c'est pas une première, mais du rafet. Du rafet. Je crois que loolu ñun en tant que sportif, en tant que sénégalais, en tant que sénégalais, loolu war nañ ko mën a yara suñu bopp d'abord. Ah, chaise waroo ji taxaw teg sa tànk.
Sénégal.
Waroo ko jël dam di sànni.
Père, Sénégal mën nañoo jur doom waaye duñ ko toppatoo.
Non, c'est réel.
Mën a am oto te duñ ko entretien. Mën a am kër te duñ ko defar. Loolu dafa yàgg suñ feebar. Mën a am yére te duñ ko fóot. Kër goo dem la ñuy ñoox sa yére yi moo ëpp la ñuy sol. Lu ko waral mooy taayee topp entretien. Tubaab benn dàllam bu dagoon da koy jël teg ne si mbalit mi wuti yeneen sol.
Voilà.
Gënuñu ñu.
Déedéet.
Ñun ñoo bëggul xoolal duus yi. Père, yàggul dara boo fa demee fooy saw da ngay wogosu.
Non, c'est vrai, oui.
Amul ndox.
Oui.
Ñun kan ñoo ko yàq? Ñoom yàq ñu ko, ñun ñoo ko yàq. Ñun ñoo war a dem xam ne douche bi nii lañ siy demee, ñu demee si douche boo xam ne da ngay bës bouton rek mu leer. Loolu yomb na. Tey boo demoon beneen réew nooy def?
Oui, l'entretien, il faut que quand même ñun ñu yor
Bu fekkee ne fukk day gas, fukk di suul, kon day xala bari, mais pay pax du am. Sénégalais yi ñoo war a xoolaat seen bopp, defar seen bopp, xam ne douche bi ñun ñoo ko moom, defar ko ba mu baax. Tey gis naa père commissaire bi ñëw ba si biir douche bi, mais bi mu xoolee ndox meeg yooyu daa tourné.
Oui.
Parce que yow man mun naa see dem, mais moom amaana yaramam munu see dugg. Parce que tàmmul lii. Tubaab bi bi mu ñëwee ba yem si douche bi, ndox yeeg yëpp, booy courant bi coupé, booy wekk affaire yi, poignée yi sàcc ko yóbbu. Loolu tamit état mënu koo defar.
Déedéet.
Keneen mënu koo defar.
Ñun ñoo ko defar.
Ñun ñoo ko mën a defaral suñu bopp. Tey làmb ji nekkuñu fi di wax rek, di wax rek, di wax. Dañoo bëgg wax raayat yi, nit ñi xam effet yi fu mu ne. Douche bi nañ jël kenn nit di ko fa teg. Même bu dul dara, bu weer jotee état fay ko. Boo fi duggee tuur ndox mi, mu ne la hee gémi bi kaay, kii moo fi tuur ndox mi, ñu jàpp ko.
Entretien yi.
Boo liggéey boo amee gan mu mën see dem.
Domicile.
Mais douche yoo xam ne benn fan nga koy am, boo yurloo douche bi dootoo safati.
Dugaat.
Waaw.
Mais loolu tamit, loolu man rafetlu ma ko. Ñu gën see yokk, gën a bàyyi xel.
Jërëjëf.
Te xam ne tamit defar rek moo ñu si tax a jóg.
Voilà. Jërëjëf.
Waaw, intérêt yi yëpp dañ koy waxaale rek pour xam ne defar làmb rek moo ñu tax a jóg. Man Leuz Lamb nag, lu ma si wax nit lu mettee na ngeen ma baal àq te xam ne wax ñëpp nangu, Yàlla rek moo ko mën.
Waaw. Waaw, kontaan naa lool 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 ci waxtaan bi, parce que lii moo ñu amal solo ci waxtaan bi, lii moo ñu neexoon Ousmane.
Waaw, di gën a bëgg tamit. Waaw.
Je crois que tey man soo amee doom ju mel ni Lambalogue, vraiment gis ko muy liggéey, ñu mën a toogaat gën a mën a waxtaanaat ci làmb ba sama xol day sedd te dama ci bëgg.
Làmbaloog
Tàggatoo bi tey yow laa ko bàyyi.
tey.
Man je crois boo amee gan, li may def rek mooy gunge la, mais tey site bi Omez TV Sport gën dalal nañ la, tàggatal nañ la, yaay tëj émission bi.
Non, loolu mooy yoon. Tey Parcelle gagné, ma ñëw Parcelle, loolu neex na.
Voilà.
Te pourtant bi ma ñëwee Parcelle, ñi gagné sax yëguñu ma. Kon loolu dama koy gën a sant.
Mais man dama nekk Parcelle Guédiawaye parce que Golf Guédiawaye la bokk, mais ci Parcelle dañ naan ñun Parcelle lañ bokk, parce que boo déggee ba dañ naan ñu ngi lim 1 ba 26, mais 1 ba 6 Guédiawaye la bokk.
Yow golf Guédiawaye la gën a jege. Waaw, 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 waaw,
Donc wax dëgg man maa ngi ci frontière bi.
waaw. Waaw, man dig laa génn rek dugg si tool. Dégg nga ma?
Waaw.
Booy nag xamuñu dig.
Da xamuñu dig.
Waaye dig nag moom loo bëgg a bëggee bëggee bëggee.
Waxuñu dig, waxuñu dig bee de. Dig day sëy déedéet.
Waaw, waaw, waaw. Ñaari dig ñoo am.
Waa kay.
Dig bu 100 mètres ak dig tool, ñaar yooyu yëpp a yem.
Dig. Waaw.
Benn règlement lay laaj.
Waaw. Waaw.
Dig 100 mètres dañ lay tëj, yaay doo génne sa bopp. Dig bii nag ñi ma woo koo bay parce que moom moo ko yow dong.
Waaw. Aw dig.
Waaw, mooy dig wi ñu bokk. Golf mooy suñu dig.
Waaw, aw dig.
Guédiawaye nga ne, Parcelles nga nii. Kon samedi ak dimanche la. Pikine tamit aw dig la. Pikine a ngi nii, Guédiawaye a ngi nii. Kër Massar ak Guédiawaye ab dig la. Te Kër Massar nga ne, fii a ngi nii. Dig nag baykat yee ko xam ak ñiy dem tool, mais booy town yi xamuñu ko. Mais koo jege rek boo ko laajee dig mu wax la lan mooy dig. Man la Leuz Lamb ak père du yomb, bu naree yomb barke waaye waa Parcelle gépp ñoo si xaj.
Jërëjëf.
Sénégal jëm kanam, di gërëm waa Parcelle, di gërëm Modou Lo père.
Jërëjëf. Waaw, parce que encadrement yi am na solo.
Parce que tey def, waaw, tey def na acte boo xamante ni daf ma neex.
Oui, encadrement yi am na solo.
Même bu dul dara sax ñëw na dooleel ko quoi, dëggal boppam ñëw wàcc si géew bi.
Oui, la présence.
Métti na trop démb si côté, parce que fu mu tourné gis nga niñ ko gars yi wëree, mais loolu moo ko war.
Oui.
Parce que tey boo ñëwul woon tey commentaire yi day bëri ay xeer laa lay sànni de.
No xam nga la compétition dañu waroon tëj tàggu sax, mais compétition mbër bi nga xam te ni tey bokk leen écurie, ngeen bokk di liggéey le jour, mën nga ñëw dooleel ko automatiquement nga dem, parce que loolu bokk na ci charme làmb, parce que làmb bi boo fees mu fees dem.
Modou. Waaw. Mooy yoon.
Je crois que il faut dire bravo à Ama Baldé, bravo à Modou Lo, parce que ñoom ñaar c'était la première fois ñu stade et puis dajewuñu, gisewuñu, mbëggatuñu, xuloo.
Bravo. Non, Ama ndaanaan la. Tey. Waaw.
Non, pour te dire que yar bi ñu am ci seen culture sport dañ ko wane dem.
Fi ne nii, fi ne nii xanaa xamoo sénégalais yi buñ defee ndànk rek léegi laa mu neex. Parce que ñoom ñooy mayante xaalis.
Waaw.
Damay bëgg bu jeexee jeex na. Soq tey jii ak Franc war nañoo dem bay demalante. Parce que Soq waxoon na si biir vidéo am jabaram Parcelle la dëkk.
Waaw.
Te tey jii ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal.
Et puis dañ bokk sud, ñoo bokk Casamance.
Ñun nekkuñu fi wax, dañuy wax njàmbaare ji.
Ñoo bokk seen Casamance.
Tey Modou Lo mi njàmbaar la def moo tax ñu wax ko. Tey bu doon moom woowu ñu doon wax naan muusum Pikine moo mën gaynde Parcelle. Bu doon Modou Lo Parcelle gépp lay dal.
Wallaay.
Mais Modou Lo moo fa fekk ku gën ku jaaxal ñëpp, koo xaye bu duggee Guédiawaye tibb moom la fa Modou Lo fekk dóor ko mu wàcc. Fay bis bi Modou Lo di dóor sawaay mu wàcc, fan sam yu bëree may dégg ñëw ñemewuñoo ñëw stade pour dee na Modou Lo day dee. Parce que jour yooyu si jafe-jafe la ne.
Waay.
Mais mu ànd ak jomam moom Modou, ànd ak ngorom. Keroog ba ma ko xoolee muy dox stade di jooy laa xam ne booy bi kenn du ko daan tey.
Non, jàmm non jëlee dëgg la.
Non, loo boo ko fu ko lu mu am xeex ko ko may.
Jàmbaar dëgg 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 la.
Modou Lo dañ doon wax xeex bee gën a garaaw, mais bu bëree du dem. Tey bi mu duggee si poids lourd fexe na ba indil Parcelle roi des arènes.
Mooy.
Tey dañuy ñaan Yàlla roi des arènes bi nag moom jàmm dal ko si ba mu teel a bëre, affaire bi neex. Tey Bombardier ñàkk na roi des arènes, Modou jëli waat ko.
Waay.
Tey wàccal ñëw bëre parce que kilomètre gañ ku dul Ama ku jàpp jaam doo faale jiit.
Waay.
War nga mën a daan Ama, Ama war na la mën a daan. Te tamit Ama bu ko kenn jay, bu ko kenn def dara, na ko xamal ni Modou Lo ay gaan lañ.
Te
Boole moo leen boole, buñ beexee jeex na. Te Ama mi ma xam xam na ni bu jeexee jeex na. Bëreeg Modou Lo ko ñor, ndax kenn ku mënti doon bëreeg champion bi day neex.
Dafa neex parce que lu lañ soxla mooy loolu, mooy seen ambition, lu lañ bëgg.
Waaw, loolu rek ko si neex. Tey Soq neexal na ba mu neex, mais tey boo ko laajoon tey mook Franc benn lañ.
Ñii dafa démérité, dafa démérité.
Waaw, kon làmb yàquwul buñ ko yàq. Mais Soq loo gënoon a góorgóorlu góorgóorlu ko.
Action bi ko daan, action bëre la.
Tey boo bëggee dégg dëgg Soq, waa Pikine waxuma la mere de, mais xaw nañ laa kii de, dëgg neexul de. Waaw, yow nag da ngaa indi état, indi ngor, indi jom, indi fula. Que le maire gagne moo tax sànniwuma la xeer, mais waa Pikine gépp teg nañ seen xaalis ñàkk ko.
Te munoo fay waa Pikine gépp xaalis. Kon gën a la entraînement, ñëwaat ci làmb ji, jéggulu ñëpp, te xam ne liñ la sànni xeer bu ginnaaw subaa fàtte nañ ko. Gars yi daanu nañ fi lu daanuwut.